Na si ñu ngi ziare bu baax, di rafetlu sa kàddu yu baax. Xam naa ne daal sa àtte bi daal mandut. Ñun laajuñ la Omar moo Sina Ali moo gën Omar wala Omar a gën kee. Dañ la laaj rek ndax Sina Ali mi ngi fa woon. Waaye yow li nga tontu fii du tontu boo xam ne yow yaa war a mën a àtte loolu. Waaw, boo saxal fayal felam, boo saxalee ne Sina Ali mi ngi fa woon, ñu gis ne xaalu jamu la, kanaa kon dañuy wax ne Sina Ali ci la bokk. Gis nga mbir moom bee nañ ko bàyyi. Man daal jàpp naa ne ñu bàyyi ko noonu daal moo gën a nekk loo xam ne lu dal xel la ke ñu ciy xuus yenn xuus yi. Sa àtte bi daal xam naa ne mànduwul.
Ali Sakho nag moom li ko tax a jóg mooy moom ci xadis yi wér, te man yooyu laa gis say Buxaari ak Muslim ak yeneen, fa qaalu ahajar moo ci nekk, fa qaalu ahajar, fa qaalu yahjur, fa qaalu ahajara, yooyu moom moo ci am. Léegi chia yi ñoom dañu ne fa qaalu Omar moom moo wax, kenn waxul Omar moom moo wax. Ali Sakho nag ne xanaa Ali ibn Abi Talibin nekkul woon ci jotaay bi? Su fekkee ne Ali mi ngi woon ci jotaay bi, Omar a ngi woon ci jotaay bi, fa qaalu ahajar, koo kuñ koy askanale? Omar wala Ali wala ñoom ñëpp? Ndax qaalu la ñu wax bi siixatil jami, te waxuñu ne qaala Omar. Qaala Omar hajara rasul amul, qaala Omar yahjuru rasula amul, qaala Omar inna rasula yahjur amul, qaala Omar a hujuran amul, amul bu ci am. Maanaam baatu hajara amul fu ñu ko askanale mu ànd ak Omar, ñu ne Omar wax na nangam. Omar kay lam wax mooy xalabahul waja'u, xalabahul waja'u. Léegi nag ndaw si moom daf ne xalabahul waja'u ak yahjuru benn la. Comme nee nañ Omar moo wax ne xalabahul waja'u fee mu leer, ñu ne am na ñu ne yahjuru, kon ñi ne yahjuru Omar foofu la bokk, ndax moo waxoon xalabahul waja'u, ndax xalabahul waja'u mooy hajara rek. Waaw, ndaw si sax waxaale na benn baat, nee na yahza, yahza moo gën a garaaw. Yahza nag moom amul ci arab, yahza, yahza xam naa ne daa juum. Hada moo am, hada nag yahzi mooy mudaari bi. Léegi nag tafaddal Cheikh Baye agsi na ci jotaay bi. Lan lay corriger ki doon défendre Omar ak ban commentaire lay def ci qaalu bi siixatil jam'i? Est-ce que moom ñëw na sax di wax ne xadis bi wérul wala nangam? Ñu déglu lan lay wax moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah sëriñ bi, maa ngi ziar. Xam naa dafa mel ni li nga ko doon laaj mooy kan moo wax wax ji, ndax xaalu lañu wax ci yenn riwaaya yi. Xaalu boobu noonu kii la rek pour kii nit ñi, pour def wax mu ci riwaaya bi, waaye kenn nit moom moo wax wax ji. Léegi nag bi kenn nit kooku waxee, ña nekkoon ci néeg ba dañoo wuutee, ñii di wax la yonent bi wax, ñii di wax li wax ju contraire ju loolu noonu. Bi coow li bëri nag ci la leen yonent bi wax ne jug leen ngeen génn, qumu anni.
Léegi nag yéen a déggal seen bopp, maanaam cheikh bi nee na waa ji doon défendre Omar naan xaalu xaalu bi comme leerul kan moo wax, lu tax ñu bëgg ko askane Omar. Cheikh Baye ñëw ne ko xaalu bi dañ koo def noonu rek pour def ab lëntal ci biir wax ji. Léegi lëntal googu nga xam ne dañ koo def bi siixatil jam'i, def xaalu te fekk xaala la waroon doon. Laaj bi mooy kan la ñuy askane lëntal googu? Banu Umayya ba tey, wala ruwaat yi, wala saxaaba bi ko nettali te mooy Ibn Abbas, wala kan? Te riwaaye yoon yim jaar ni mu baree yépp xaalu la, yépp xaalu la, maam yépp dañ koo def noonu pour lënt la. Loolu moo ñaaw ci wax ji. Xaalu bi Dañ koo def pour lëntal rek, pour lëntal xel yi, waaye xaala rek la, kenn moo wax. Kenn kooku nag ba mu waxee ay nit topp ci gannaawam. Léegi nag kon buñ ne xaalu, moom mooy kilifa xaalu gi mooy Seydina Omar. Léegi nag laaj bi mooy est-ce que Cheikh Baye wax na fi fenn ne xadis bii moom wérut bii te mooy yowmul xamis wér na moom. Léegi kan moo wax ne yonent bi day déliré, waxi dof lay wax, kan moo ko wax? Ñu ne ah ñun xaalu lañ gis di, te xaalu mu ne su ko askanel kenn. Baye Niass ñëw ne la, Cheikh Baye ñëw ne la xaalu gi ñu wax ab dil la, dañ ko wax noonu rek pour lëntal xel yi, waaye xaala rek la, kenn moo wax te mooy Seydina Omar, moom moo wax ne yonent bi yahjuru. Te loolu kat amul ci benn téere, ci téere xadis yi amul benn riwaaya bu wér boo xam ne xaalu wala qaala Omar ya rasulallah yahjuru wala ahajara wala nangam. Qaala Omar galabahul wajau, qaala Omar xasbuna kitaab la, yooyu am na. Waaye qaala Omar inna rasulallah yahjuru, comme ni ko ndaw sa askanalee Omar, Cheikh Baye ñëw dëggal ndaw sa ca loola ne Omar a wax wax ji. Xaalu jiñ ne ko dafa am ci biir riwaayaat yépp xaaloo ci nekk, mu ne xaalu boobu dil la, dañ ko def pour lëntal, waaye kenn rek moo wax. Waaye maanaam dalil bii wane ne kenn rek moo wax lan la, loolu dina ko leeral ci kanam ne xalabahul wajau mooy tekki yahjuru. Waaw, kon ka wax xalabahul wajau kooku moo wax yahjuru, loolu ba tey ci xalaatam lay dellu. Léegi lii mooy dugg séem pour intervenir, kan la àndal, loolu lay laaj. Maanaam bi mu ñëwee moom kan lay dàq ay waxam? Ki doon défendre Omar ne Omar waxu ko, kooku lay dàq ne ko nag Omar a ko wax. Xaalu ji nga gis, xaalu jooju Omar a nga ca biir te moo ko jiite. Fii moom leer na ne dàq xadis amu fi moom, dàq xadis wéerul wala nangam wala dañ koo sosal Omar. Kon Omar moom ay tegginam àgg na ci mu ne yonent bi sala saxal ne yonent bi day déliré di wax waxi dof, loolu moom Omar tegginam àgg na ci loolu. Waaye tegginam ca live ba àggul ci muy poñe yonent bi salaay salaam ak mu koy ñàkke teggin. Waaye yonent bi day déliré ak poñe yonent bi bu gën a woyof. Fii moom saxal na fi ne Omar moo wax ne yonent bi day déliré. Waa ji indil ko Ali Sakho, indil ko ne ko Ali ibn Abi Talibin itam yonent bi salaay salaam di su fekkee digal na dara nga bañ, te bañ gi tegoo ko ci tayeef, loola mooy ñàkki teggin. Kon Ali ibn Abi Talib itam yonent bi sant na ko dara mu far ko, Ali bañ na du ko far, te loolu ciy teggin la, teggin yi gën a mag. Am na foo xam ne ñàkk jëfe teggin mooy teggin foofu, ñàkk jëfe ndigal mooy teggin. Du fépp rek jëfe ndigal moo baax, dafa am foo xam ne ñàkk jëfe ndigal moom mooy teggin ya foofa, moom mooy teggin ya foofa. Loolu nag faaw dañ koy kii ci tasawuf, dafay am, dañ koy wax, dañ koy jàngat bu baax a baax a baax, teggin ak ñàkk jëfe teggin. Boo demee ci futuxaatul makkiya bari na loolu, dañ lay wax baabun fi listiqaamati, baabun fi tarki listiqaama, baabun fi nangam, baabun fi tarki dalika, baabun fi nangam, baabun fi tarki dalika. Futuxaat boo ko liiree loolu moo fa nekk. Kon am na mbir moo xam ne fooy tool da nga koy bàyyi. Ay teggin ak wéye ndigal am na foo xam ne day dañ, la nga fay jëfe loolu mooy ay teggin nag, ñàkk jëfe ndigal googu mooy ay teggin. Léegi nag bi ko waa ji waxee ne ko Ali ibn Abi Taalibin itam yonent digal na ko dara te defu ko, kon loolu noo koy tuddee? Loolu ñàkk teggin la wala lan? Ndax waa ji koy wax sax moom jàppul ne Ali dafa ñàkk teggin yonent bi, dafa jàpp ne loolu mooy li war am. Kon tamit Omar léeg-léeg mu def loo xam ne day nuru ne dafa ñàkk teggin, waaye loola mooy ay teggin. Am na ku ko nettali ci sëñ Saam démb. Waaw, léegi nag ba mu waxee loolu, ba waa ji waxee indi xisa Ali ak sulh Xudaybiya ak yu mel noonu, Baay Ñas lan la ci taaliq? Lii mu nar a taaliq mooy wone ne li mu doon wax ci live bi ne daf ciy jublu wax ne xadis bi wérut, xadis bi wérut, loola amul. Ndax fii moom audio bii muy itiraade waa ji ci affaire Ali ak sulh Xudaybiya, moom wax na ci ne moom Omar moom day bif yére yonent bi, moom day poñe yonent bi, yonent day wax ñuy teg baat, day wax ne yonent day déliré, day wax waxi dof. Kon wax yooyu yëpp saxalal na ko Omar.
Weddiwu ko de, waxul ne xadis yañ ko indi wérut de, déglu leen ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, dafa mel ni sa waxtu jotaat na. Ala kulli xaal, nga ne Seydina Ali ibn Abi Talib yonent bi da koo sant dara mu bañ. Li ma lay njëkk a laaj rek mooy nga saxal loolu, bu fekkee mën nga ko saxalal ne Seydina Ali yonent bi sant na ko dara mu bañ. Seydina Ali, li ñu xam ci moom mooy bokk na ci nit ñi nga xamante ne yonent bi mësu leen na wax defal mu ne ko defuma, yonent bi mësu ko wax bul def mu ne ko mu def. Diir ak lim dund ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Li ñu xam ne moom moo wér mooy bi ko yonent bi ne effacé, daf ko ne naka laay effacé ne yow yonentu Yàlla nga, dafay mel ni kon gëmuma ko. Mu ne ko loolu du ci dara, won ma fu mu nekk ma effacé ko sama bopp. Lii lañ xam ne moom moo wér, maanaam istifham, comme ni nga xamee ne sëriñ bi dana leen a ñëwal lekk ak man, nga ne ko naka laay mën a lekkee ak yow, mu ne la amul problème, ñëwal lekk. Loolu adabu Seydina Ali lay wane, waaye duwul ñàkk tegginam ak waqaaxatom. Bokkut ak ñi nga xamante ne yonent bi dafay taxaw ñu koy poñe, yonent bi dafay jóg ñiy bif ay yéreem, yonent bi dafay kii ñu naan ko du ne yow yaay wax ni yonentu Yàlla nga, waxal dëgg, yonent bi dafa naan nangam ñu naan ko da ngay déliré. Bokkut ak ñooñu, Seydina Ali du genre boobu noonu. Loolu benn la. Moo tax mu jël ki mu gën a fonk ci kaw suuf muy Seyda Fatima mu jox ko, ginnaaw bi ko ñëpp utee mu bañ. Ñaareel bi mooy nga ne tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaamaluun. Dama yaakaar ne comprendre maanaa wa aaya boobu, parce que bu fekkee loolu la, kon lan mooy njëriñu Yàlla di nettali jullit ñi, commencé ko ci yonentu bi, xissaay mboolem yonentu ya jiitu woon ci alxuraan? Yonentu Yàlla Yusufa ak i mbokkam lañ ko def, nañ ko doon jéem a pexelee seen mbir fa mujj. Yonentu Yàlla Nuux ak mbokkam ya si gaalam ga ak lañ ko doon saaga. Yonentu Yàlla Muusa ak Firawna seen diggante, yonentu Yàlla Isa, yonentu Yàlla Saalix, yonentu Yàlla diw, yonentu Yàlla diw. Lu tax Yàlla di ko nettali kon? Parce que amul njëriñ. Tilka ummatun xad xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum. Dangaa déggut maanaawu aaya bi, parce que bi ko Yàlla nettalee ba pare daf ko ne wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nusabbitu bihi fuaadak. Li ma lay nettali nii yépp ci xibaaru yonentu yi dama ko def pour dëgëral sa xol, maanaam wan la yoon booy tege. Li yamiza allahu alxabisa min altayib wa yajcalu alxabisa baadahu fawqa baadin fa yarkumahu jamian fa yajcaluhu fi jahannam. Lii moo tax ñiy nettali li wees woon. Léegi ñun bu dee Yàlla nettali nañu xistaay yonentu ya, nettali ko suñu yonentu bi, ñun tamit des ñoo war a nettali xistaay ñi àndoon ak suñu yonentu bi ak suñu yonentu bi ci boppam, pour ñu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk. Kon dellul nga xoolaat maanaa wa aaya bi. Loolu moo ci topp. Bi ci topp mooy nga ne lii daf ñuy deltoo ginnaaw parce que mënuñoo créer sax téléphone wala nangam. Loolu dama yaakaar ne sëriñ bi da nga koo war a wax, da nga koo war a wax sa bopp yow ak waa Arabie Saoudite. Xam parce que xam nga jullit ñi tey dañoo xaajale ko ñaari façon xaaj, mooy julliti ahlu sunna yi nga xamante ne ñun ci lañ bokk ak julliti chia yi. Ñaari xaaj yooyu noonu benn bu ci nekk benn réew moo koy représenté. Bii Arabie Saoudite moo koy représenté, bii Iran moo koy représenté. Noonu Yàlla yi gën a mag ci kaw suuf tey ci réew yi gën a bañ l'islam mooy Amérique ak Israël. Arabie Saoudite sujjóot nañ ci seen kanam bu yàgg. Mosoo dégg Arabie Saoudite kenn ci seen gouvernement bi wala ci seeni borom xam-xam yi taxaw ne Israël sa bët bi suufa ngi ci. Du moment que président Iran yi ca mimbaru Nations Unies bi la ñuy taxaw di saaga Amérique, di saaga Israël. Waxluz alayhim boobu alxuraan waxoon, ñoom ca mimbaru Nations Unies ba la ñuy taxaw di ko def. Du moment que ñii ñi ngi ci weti ak Israël, seen dëkk yi ñi ngi jegee bay bëgg a dee, mosuñu leen wax seen bët bi suufa ngi ci 1946 ba léegi. Réew yi ëpp doole ci àdduna bi, Amérique, France, Angleterre, Russie, Chine, Allemagne, ñoom juróom benn ñooñu ñoom ñooy dajaloo toog autour d'une table, Iran toog ñuy discuter pour xool naka la ñuy trouver benn accord. Du moment que buur Arabie Saoudite yi ak i boroom xam-xam ñi ngi maral président Amérique yi seen dàll. Bal président Amérique bu falu sax da ngay dem ba Saudiya ñi takkal la ay chaîne jamaa ak chaîne or. Président noonu Yàlla bu falu ci nguur da ngay dem ñii wax seen bopp ne ñoom ñooy symboliser l'islam takkal la ay chaîne jamaa ak chaîne or décoré la. Kan moo vacillé wu? Kan moo sujjóot ci kanamu noonu Yàlla bi? Ak kan moo symboliser izza wu l'islam? Mbooleem embargo yi ñuy teg Iran ak mbooleem blocus yi mu am yépp, malgré loolu yépp, mois de mai bi passé sànni na benn satellite militaire ci orbite.
Satellite militaire ci orbite. Arabie Saoudite moom mooy quatrième wala troisième pays bu ëpp budget militaire ci àdduna bi, plus de 92 milliards de dollars. Ba léegi mënagul a sànni, waxuma la satellite militaire, waaye téléphone militaire, seen téléphone satellite, Arabie Saoudite mënu koo sànni ci orbite. Sàkkantuma di def ay satellite militaire, di créer ay nangam, mënulul boppam tous tous. Damaa yaakaar ne sëriñ bi da nga xamul lii xew ci àdduna bi, moo tax nga toog di wax wax yu nit ku gémmentu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon léegi mbir yi leer. Ñu fàttaliku ndaw sa ci kanam sànq def ne Seydina Ali du moroomu Seydina Omar ci dara, ndax Seydina Ali du wuuteeg yonent bi ci dara, du wuuteeg yonent bi, du moy ndigalu yonent bi, du def dara, bokkut ak gaay yi daal, bokkut ak ñi nga xam ne ñoom Omar ak Aboubacar nga xam ne ci moy ndigalu yonent bi lañ dëkk. Waaw, dégg naa sax benn waay, xam naa ku baax la, waaye muy femm Oustaz Ghali naan ko léegi na def ndànk ci Xumayni, ndax Xumayni ku baax la, waliyu Yàlla la, xawma la rek lan daal. Nga xam ne kon chia yi ñi ngi liggéey ba sufiyanke yi di femmante naa maa ngi man daal nangam bëgguma nga koy def ndax diw moom ku baax la, ku nit Yàlla la. Te fekkat Xumayni moom moo indi ci Kashful Asrar téeréem ay ñàkk teggin yoo xam ne yonent bi salaa sallam kii di Aboubacar ak Omar dañ ko doon def, di ko wàññi ak di ko xamle ak di xamle seen génnuk topp ñoom ñaar ñooñu ak yu mel noonu. Xëy na itam yooyu ci wilaaya la bokk, waaye wilaaya googu de ñun soxlawuñ ko, ñun waa tasawuf. Moom Cheikh Baye mu ne waa ji Seydina Ali bokkut ak gaa yi, bokkut ak ñooñu. Jikko yi muy tudd nag mooy yi ñu askan Seydina Omar. Bu fekkoon jikko yooyu saxul, moom du méngale di dem ci lu wérul mu ko cay méngale. Masalan ñu ne la diw dafa waxoon lu dul dëgg, nga naan diw bokk baak moom, man duma wax lu te fekk yow gëmoo ne liñ ko askane dëgg la, ba pare nga cay xiyaas, mënta nekk. Moom mi ngi méngale Seydina Omar ak Seydina Ali, ne Seydina Ali moom du mooy ndigalu yonent bi, du def loolu, du genre boobu, moom bokkut ak ñi nga xam ne dañuy bif yére yonent bi ak di ko poñe ak di wax day déliré ak naan ko waxal dëgg ak nangam nangam, bokkut ak ñooñu. Waaye ñooñu ñooy ñan? Ñi wax yii nii ci kan lañ ko askane? Ñu ne ci Seydina Omar. Li ñu askane noonu ci Seydina Omar dëgg la wala déet? Bu fekkee ne du dëgg, lu tax nga xiyaas ci di méngale? Bu fekkee ne dëgg la nag, te loolu mooy xiyaas wax ji, maanaam wax ji pour nga mën cee xiyaas naan diw ak diw ñooyam, da ngay dem ci lu diw def te muy dëgg, nga ne diw comme moo def dara te kii du ko def, kon ñoom ñaar yemuñu. Nii rek lañ mën a xiyaase. Kon nag ku déglu lii nag ñu naan la noo man ba may wax ne dafa bif yéreem, maa ngi ci jublu ne xadis bi wérul. Waaye lii nag léegi méngale gii nag moom noo koy tegee ci xadis bu wérul moom mënta nekk. Xadis bu wérul nga xam ne gëmoo ne wér na, ba pare ngay méngale benn mbir indi ak loo xam ne nee nga ñàkk teggi la nga askane ko pour wane ne diwa ko gën, te loola nga dem feneen ne loola ñu ko askane te ca laa sukkandiku woon ba ne diwa ko gën, loola wérut, gëwuma ko, tegginam weesu na loolu. Yi nga jàpp ne tegginam weesu na ko yépp, danga ko rangé leel fii ngir mën a wane ne diw moo ko féete kaw. Léegi ana tadif jiñ doon wax ne daf ko doon tadif xadis bi, ak di wane ne xadis bi wérul, ak di wane ne nangam ak nangam. Loolu moo ma soxal ci biir audio bi, waaye comme du ma daggkatu audio man, moo tax damay bàyyi leneen li wax ci Iran ak Arabie Saoudite yooyu amul solo sax ci biir débat bi, waaye faaw nit ñi déglu ko. Waaye daal li ma amaloon solo mooy ni mu méngale Seydina Ali ak Seydina Omar, dafa indi ya nga xam ne moom gis na ne Seydina Omar def na ko, mu sukkandiku ci ne yii nag Seydina Ali def yii, te yooyu kan moo ko def léegi? Omar a ko def. Def googu wér na ci yow wala wérul? Bu wérul ci yow lu tax nga ci sukkandiku? Bu fekkee ne da ngaa jublu rek ne léegi damay tadifal xadis bi ndax maqaam Omar wees na foofu, lu tax ngay saxal loolu fii tey? Léegi nag li des ci waxtaan daanaka dañ koy des ak Cheikh Baye ndax dugg na fi mu toll nii. Léegi nag mi ngi Waxante ak ku ñuy wax Ali Sakho ci masala bi nag. Ndaw sa itam mi ngi taaliq di ànd ak Cheikh Baye, Cheikh Baye di ànd ak moom. Yooyu yëpp am naa ko, waaye yëpp nag xaju fi. Ndaw sa li mu wax lépp ci défendre position am naa ko. Baye Niass li mu wax ci masala bi yépp am naa ko. Ali Sakho li mu wax lépp am naa ko. Waaye comme léegi leer na ne Cheikh Baye dugg si na alal xat ci émission bi, ci mbir mi, léegi des ak waa ji pour ñoom ñaar ñu war a jàkkaarloo ci diggante Seydina Omar ak Seydina Ali. Moom saxal na ne Omar moom moo doon bif yére yonent bi, loolu saxal na ko ci audio bii nii. Saxal na itam ne moom moo wax ne yonent bi da doon déliré, moom mooy xëcc mbubu yonent bi di bif yéreem di nangam, yooyu yëpp saxal na ko fii ne Omar moom moo koy def. Moo loolu moo tax Seydina Omar du moroomu Seydina Ali, du moroomu Seydina Omar. Te ndaw sa itam lii lay doon wax même. Waaw, mu ne wax na waaj sax ne ko damaa jaaxle ndax dangaa bëgg ñu wàccee daraje Seydina Ali ba mu toll ak Omar, wala ñu yéegee Omar ba mu toll ak Ali. Omar ak Ali du ñu ay maas, du moroomam, te yow foo jógee di leen boole, du ñu ay genre daal. Kii du mooy ndigal yonent bi, kii day mooy ndigal yonent bi. Baye Niass loolu la waxaat fii ci audio bii nii, Cheikh Baye loolu la wax. Mu ne Seydina Omar, Ali bokkut ak ñi nga xam ne dañuy bif yére yonent bi ak di xëcc yoreem ak di ko poñe ak di wax ne day déliré, te yooyu yëpp kenn lañ ko askane ay nit ñu bari, kenn lañ ko askane muy Seydina Omar. Mënoo koo ñàkk a gëm ba noppi, ñàkk a gëm ne xadis yooyu wér na ba noppi nag di ci xiyaas ak ngëneel mënta nekk. Kon léegi ñun dañuy des ak Cheikh Baye kese ci wax ji, maanaam la mu wax rek la ñuy indi fi mu toll nii. Ndax lan? Ndax ki muy waxal moom xam nañ mawqifam, te mooy Ali Sakho. Xam nañ mawqifam mooy dafay bañ ko laal Seydina Omar, ak daf koy jéem a teggil tuuma ak di wane ne di ca duggaat, di duggaat ca foofa amul njariñ. Loolu sax bàyyi na indi ci beneen wax ne ko li tax mu am njariñ mooy dañoo bëgg a xam ñi àndoon ak yonente, am nañ ñu bon am ñu baax, ñi bon ñi ñu xam leen. Buñ leen xamee ba noppi nag xam xadis yee ñu riwaayee ñu bañ koo jëfe. Te kat xam naa ne ñiy riwaaye xadis moom est-ce que am na naafeq, maanaam ñi nga xam ne dañoo siiw di riwaaye ay xadis, maasug Abu Hurayra te geeg yooyu, te ñoom saxal nañ ne ñoom Abu Hurayra dañ leen doon fay, waa Banu Umayya ñoo doon fay xaalis ñuy fett ay xadis. Yépp am na, yàgg nañ koo wax. Léegi nag dañuy des ak moom rek ci yi muy saxal ci raziyatu yawmil xamis bi pour ngeen comprendre li muy saxal lan la. En tout cas leer na léegi nii ne mook ndaw sa moom ñoo bokk benn sàppe buñ taxaw jàkkaarloo ak Ali Sakho mii nga xam ne dafa taxaw ci sàppeb ñu bañ a laal Seydina Omar ak ñu jéggi yooya, ak wane ne loola lu leer luy wane ne Omar a wax nangam amu ci, ak luy wane ne Omar ci ñi gën la bokk, ak luy wane ne ñoom kii lañ jàkkaarloo la. Kii ñu jàkkaarlool nag bàyyi lan la ci tegaat ci ay wax ci même masala bii te mooy yawmul xamis ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mam Dame, maa ngi ziyaara bu baax, di ziyaara mbokk yëpp. Waaw, xam naa mbokk mi de bu ngeen ko mënoon bàyyi ngeen bàyyi ko rek moo gën, parce que daf leen di tardeel, yàq seen temps. Ndax comme li ma ko wax démb la, xam nga buñ ne la diw xalabahul waju, maanaam dafa am benn masamba bu feebar, ma ñëw taxaw di wax ak moom, mu ne ma sama kër gi kaay ma jaayee la ko 500 francs, te ñëpp xam ne kër gi ëpp na 1 milliard. Ma ne ko sa waay feebar bee métti rek. Xam nga loolu lu muy tekki, li ma ko bëgg a wax mooy maanaam sa wax jii nga wax ni feebar bu métti moo la ko tax a wax, mooy ne yaa ngi wax loo xamul, maanaam yaa ngi wax wax joo xamante ne boo àndoon ak sa xel, ànd ak sa mboolem mëska aqliya yi doo ko wax. Léegi loolu noonu boo ko bëggee wax ci benn baat, xam nga xalabahu alwaju benn kii la bu composé wu ci ñaari baat. Léegi boo ko bëggee wax ci benn baat mooy ne yahjuru, mooy ne yahjuru moom mooy yahzi fil kalaam, maanaam dafay wax lu mu xamul.
Loolu boo ko bëggee tekki ci wolof mu ngi mel ni ma ne la Saint-Louis nga ne ma Ndar, wala ma ne la 5000 nga ne ma junni. Loolu kese la, maanaam baat la bu ñu wax ci benn baat ci benn riwaaya ne la qaalu yahjuru. Fii ñu ñëw ne la diw nee na xalabahul waju, moom mooy mu ngi wax lum xamul. Xalabahul waju, allazi xalabahul waju huwa allazi yahjur, allazi yahjur huwa allazi xalabahul waju xatta yaqula ma la yafham. Lii mooy wax ji. Léegi moom bu taxawee fii naan leen noo xaalu lañ wax, xaala lañ wax, xaalu lañ wax, xaala lañ wax, mu ngi mel nit ku ñëw ci alxuraan ne la man gisuma ci alxuraan fu Yàlla waxee ne ñun jullit ñi nañ ragal Yàlla, parce que bi muy wax daf ne rek yaa ayyuhan nabi yuttaqillaha, kon yonent bi la doon waxat, kon ñun jullit ñi loolu engagé wuñ ñu. Wala mu ne la man gisuma ci alxuraan fu Yàlla waxee ne sàngara dafa xaram. Déjà am nañu koy wax ne ñoom gisuñu fa ci alxuraan fu Yàlla waxee ne sàngara dafa xaram. Li mu wax rek mooy fajtanibuhu, nañ ko wattandiku. Nañ ko wattandiku nag loolu tegtalewu ne buñ ko naan, maanaam nañ ko wattandiku ci yenn jamono yi la, waaye yeneen jamono yi mën nañ koo naan. Am na benn ci kenn ci zanadiqa yi ku doon wax ne dawul masajida lil ubbaadi yaabuduha siru bina naxwal ximaari yasqina naxwal xamaari yasqina maa qaala rabbuka waylu lil ula sakiru bal qaala rabbuka waylu lil musallina. Bàyyi leen jumaa yi ak jaamukat Yàlla yi ñu dem di jaamu Yàlla rek, ñun nañ dem ci baar yi ñu naan ba màndi, parce que Yàlla waxut ci Alxuraan ne mbugal ñeel na ñiy naan sàngara, waaye li mu wax mooy mbugal ñeel na ñiy julli, mooy fa waylu lil musallina allazina hum an salaatihim saahun. Léegi démb ci guddi ba léegi bu ngeen toogee kii di tàggale seen temps, xaala lañu wax, xaalu lañu wax, xaalu yahjuru, man fi ma gis xaala Omar waxut xaala Omaru yahjuru, te yow nee nañ la Omar moom moo wax ne xalabahul waju, allazi xalabahul waju huwa allazi yahjuru, huwa allazi yaqulu ma la yafham. Bu leen yàq seen temps ngir Yàlla, bàyyi leen ko rek. Salaamaaleykum.
Kon fii li muy saxal mooy Omar ibn Xattaab moom moo wax wax ji, te mooy yonent bi day déliré, dafa dof, waxi dof lay wax, comme ni nga ko waxee woon ca audio yu njëkk ya. Même lii, même wax bi moom la Xadijatu wax, moom la doon saxal, moom la yeneen mbokk ci am itam saxal, moom la moo nekk ci seen téere yi itam ne Omar a wax wax ji, te wax ji dafa ñàkk teggin ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na sax ku wax ne awwalu man sabba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi maradihi alladi tuwuffiya fihi huwa Umar, xaytu qaala, ba yonent waxee ne ituni bi dawaatin wa katif, moom moo wax ne qaala Umar inna arrajula la yahjuru xasbuna kitaabullahi. Lii ñëw na ci téere ci ay loolu dinañ ci ñëw ca sunu xalqa ahajar ba insha allahu. Waaye kon Cheikh Baye li muy saxal te moo di ne Omar moom moo wax ne yonent bi yahjuru day déliré, waxi ku feebar lay wax. Loola wax jooju mu saxalal ko Seydina Omar ne moom moo ko wax, te waxagul ba tey ne xadis bi wérut de, xadis moom wér na, moom ma ngay saxal la xew ca loola lañ ca saxal te askane ko ñeneen, da ko wëlbati saxalal ko Seydina Omar. Ndax lan? Daf ko ci benn xalaat la ko jëlee, xalaat bi mooy xalabahul waja'u, te moom al waju lay wax, waju nag xawma lu muy tekk, alu xalabahul waja'u mooy feebar bi da ko not, loolu mooy day déliré, maa moom moo firi, kenn firiwul de, ruwaat yi waxuñu, boroom xam-xam yi waxuñu, moom xalaatam la doxal fii wax ne xalabahul waja'u mooy tekki yahjuru, loolu lay tekki. Ndax buñ ko xoolee rek loolu la mu indi misaal, moo la doon wax sama kër gi lii laa ko jaayee, nga ne ma nangam, loolu lii mooy tekki lii, lii mooy tekki lee, comme ni ngeen ko déggee. Kon moom ban position la, est-ce que ab xadis bu wérut la ñuy saxal fii? Kenn saxalu ko. Ay xadis bu wér la ñuy weddi wala nangam? Déedéet. Lan la ñuy weddi? Benn xew-xew am leneen luñ askane la keneen, moom mu ñëw bëgg laa leeral ne kañ ko askane loolu ab dil la, mais diwa ko wax, te diw moom kat la mu wax moom mënta wax ne ay teggin la de. Yonent wax ba noppi nga ne nga saxal, waxuma nga laaj de ba xam yonent bi dafa sonn di wax waxu feebar wala déet, déedéet, yow laajoo de, dangaa saxal ne yonent bi day wax waxu ku feebar, maanaam wax ji daa tàqalikook sagoom moom yonent. Loola moom ak nga poñe yonent bi, yow miy déglu lan moo la ci gënal? Nga bif yére yonent bi ak nga wax ne yonent bi waxu ku feebar lay wax, dafa tàqalikook sagoom, ñoom ñaar bu ci gën a woyof ban moo ci gën a nekk ay teggin?
Ah, ñaar yëpp de duy teggin. Léegi li dul teggin moom la saxalal yonent bi, moom la saxalal Omar fii. Kon lu tax ca fële mu bëgg a wax ne dama koo def, dama weddi xadis ba pour wane ne Omar maqaamam weesu na foofu, ay tegginam weesu na foofu. Fii nag moom yaa ngi jël leneen, waaye nga tafsir ko tafsir boo xam ne day wane ne diw mii te mooy Omar moom moo ko wax, te loola duy teggin. Kon maqaamaam fii moom dafa wàcc, moom maqaamaam fii wàcc na lool, ndax fexe na ba di wax wax joo xam ne moom bifoon yëre yonent bi sax moo gënoon a sedd. Te fa ñu wax ne dafa bif yëre yonent bi, da nga ne foofa da ngaa weddi xadis ba ngir ne Omar weesu na foofu, maqaamaam weesu, da nga ko bëggoon a tanzih, da nga ko bëggoon a taqdiis. Fii nag moom da nga koy bëgg a wàccee darajaam, wala nga wane ne fii moom darajaam wàcc na doonte yéegoon na fële. Loolu mooy lan. Léegi lii lenn la ci lim wax. Ñëwaat ba tey ci Seydina Omar, ba tey lu mu saxal ci Seydina Omar.
Waaw sëriñ bi, xam naa ne allaf wa dawraan ci nga nekk di def nii, ak tamit li ngay wax ni kalaam atifi la tudd, kalaam inshaai atifi, nga xam ne palaasam du wut ci débat wu xam-xam, du wut ci waxtaan xam-xam, palaasam ci roman yi la, roman kii. Ndax boo xoolee alxuraan, Yàlla lépp lu nit def daf ciy jaar ci tur wa. Ba mu amee ñu làqatu woon bëgg a rey yonent bi, Yàlla dafa jaar ci digg bi ne wahammu bi maa lam yanaalu. Naafeq yi nekkoon Medina, Yàlla waxul, gisul ne na leen suturaal, dafa ñëw ne leen wa mimman hawlakum min al arabi munafiquuna. Yàlla daf ne iza jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulullah ittaxazu ayman, ba fi ñuy waxee naan la nuxrijanna al a'azzu wala la yuxrijanna al a'azzu minha al azal, lépp Yàlla daf ñu ko nettali. Wa yaquluuna huwa uznun, Yàlla daf ñu koy nettali. Yadullahi maglulatun, Yàlla daf ñu koy nettali. Te loolu ci Yàlla la ñuy wax. Wa qaalu ittaxaza allahu waladan, Yàlla daf ñu koy nettali. Lii ci Yàlla la ñuy wax, yii ci yonent bi la ñuy wax. Te jàpp naa ne xam nga ne man ak yow xam nañ ne lu ma Sàmba ak ma Demba màgg màgg màgg, Yàlla ak yonentam ñoo leen gën a màgg. Kon bu Yàlla di nettali li ñu bon ñi di wax ci moom, wala la xewoon am ñu ko jàppee woon, lu mu tuddati ak li lañ doon wax ci yonentam bi, luy tee ñun lañ bind ci suñu téere ñu nettali ko. Bi ci topp mooy nga ne waajib la wala mandub la wala nangam. Man nee naa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla wàccee ci moom jottali na ko, parce que lam leen bëggoon a bindal ñoom xam nañ ko, ndax waxoon na leen ko, kon jottali na ko. Lii daf ko bëggoon a bind rek pour formaliser ko, waaye waxoon na ko 2 mois ci ginnaaw te ñoom ñëpp déggoon nañ ko. Moo tax bi mu ko bëggee bind ñu ne ko benn bi doy nañu, beneen bi soxlawuñu. Mu ngi mel ni tey jii man ak yow ñu taxaw, ma ne la keroog joxe woon naa ko fi exemple, am na ñaari sëriñ yoo xamante ne boo leen jàppee doo réer mukk, mooy alxuraan ak sunna. Léegi ñu dem ba benn jamono ma ne la kaay ma bindal la ñaari sëriñ yoo xamante ne boo leen jàppee doo réer mukk, nga dem alxuraan doy na ma, mooy ne sunna si soxla ma, mooy ne xam nga li ma bëgg a bind, li ma bëgg a bind xam nga ko, parce que man duuma ko am double discours, li ma wax démb moom lay wax tey. Léegi yonent bi taxaw na wax leen wax ju leer, ñoom ñëpp dégg nañ ko, balligh ma unzila ilayka boobu ngay wax noonu, yonent bi ballax na, maanaam ballaxa na li ko Yàlla jottali, li ko Yàlla wàcceel pour mu jottali ko, yonent bi jottali na ko. Léegi lii daf ko bëggoon a bind lu rek, bu fekkee bind bi ñàkk na yi tamit comme ni yonent bi ñàkk bindee alxuraan rek, comme ni yonent bi ñàkk bindee alxuraan. Waaye ñëpp xam nañ ne alxuraan yonent bi denc na ko ci dënn góor ñi, ba bi fi yonent bi di jógee am na ay aaya yoo xam ne ci alxuraan binduñ ko woon, ci dënn góor ñi lañ ko dencoon. Ala kulli haalin yaakaar naa war ngaa xoolaat sa taxawaay bu baax a baax.
Kon bii itam moom mi ngi ak Ali Sakho ba tey rek ci waxante bi, mooy misaalum Yàlla subhaanahu wa taala comme lii jàll na. Loolu mooy gis-gisu Ali Sakho, maanaam mooy gis-gisu nit ñëpp, te moo di al imsaaku amma shajara baynahum, lépp loo xam ne danga koo xamal ab saxaaba ci loo xam ne dangaa jàpp ne lii lu ñaaw la, danga ko war a nëbbal, danga ko war a nit dafa war a am sutura ak nangam ak nangam. Loolu la Ali Sakho wax. Cheikh Baye ñëw nag di daliloo ci alxuraan ngir won ko ne nag sutura moom Waree su ko def, ndax Yàlla ci boppam ña fi jaarul woon yoon daf leen a teg ci seen ànd, daf leen a wax comme munaafiquun yeeg ak yu mel noonu. Waaye munaafiquun yi kenn tuddul seen tur de, kenn tuddul seen tur de. Idaa jaa'aka al munaafiquuna ba ci jeex, turu jàmbur nekku ci. Kuy naafiq bi, est-ce que Yàlla weer na ko moom? Waaw, yonent bi xam turu naafiq yi, est-ce que weer na leen? Xam ne Abdullah ibn Ubay ibn Salul fala ca la bokk, est-ce que weer na ko? Moo tax mu nar koo jullee ak yu mel noonu. Yooyu mën nga ko topp. Waaw, wa hammu bi ma lam yanaalu bi ngay wax, ñan man alladina hammu bi ma lam yanaalu, est-ce que seeni tur da nga koo xam? Alquran waxu ko de. Waaw, alquran waxu ko de. La Yàlla askane boppam, askane wu ko rek toog noppi de. Askan gu ànd ak weddi moo tax kenn du, moo tax ci booy jàng ci waqf wal ibtidaa am na foo war a tàmbale wa qaalu ittaxada arrahmanu waladan wala wa qaalu ittaxada allahu waladan. Doo taxaw rek, da ngay continuer de pour maanaa ji mën a mat. Waaw, pour maanaa ji mën a mat. Fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahuun ak yu mel noonu. Amul ku Yàlla weer ci alxuraan, amul de. Wax ma turu nit koo xam ne Yàlla da ko weer, lu dul nit ñi nga xam dañoo dem sawara, tabbat yadaa abi lahabin, loolu leer na. Waaye naafiq yi seeni tur amul ci alquran, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon dalil yooyu yëpp dafa ko bëgg a fàttee wax ne man bu ma bëggee lu ñaaw kenn bëgguma, kenn mënumaa téye rek, faaw ma wax li nga xam ne gis naa ko ci téere yi ñu ŋàññee ko benn kilifa, dinaa ko wax. Duma wax sama waxi bopp nag, waaye dinaa wax wax joo xam ne ci téere lay jóge ak yu mel noonu. Ŋàññe gi gën a mag nag mooy nga ne saxaaba yi ci boppam yonent dafa am lu mu leen bëggoon a digal, te loolu moo nekk ci audio 3 minutes bi. Yonent dafa am lu mu leen bëggoon a digal, ñu xam lim leen bëggoon a digal, ñu fas yéene teggi ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo xam da nga ko askan ci saxaaba yépp wala da nga ko askan ci Seydina Omar, loolu ŋàññi saxaaba ba nga ko askane la. Bu dee Seydina Omar ŋàññi la, ndax loolu moom amul sax amul comme ni ngay misaale, boo misaale misaal ci sëriñ boo xam ne dafa bëgg a digle dara, taalibe yi fas yéene mooy ndigal googu, ñu fas yéene teg seen dil mooy ndigal gi. Lan moo tax ndigal gi mu bëgg a bind nii waxoon na leen ko, comme waxoon na leen ko nag bu ñu bañee xam gi ñu xam ne lool la te loola arrangé wu leen. Waaw, wax gam leen ko waxoon moom loolu xanaa du ndigal. Kon ñooñu booba la ñu may ndigalu Yàlla bañ ko moyee ak yonentam dafa yàgg. Ñoom saaba yi bañ moyee ndigalu Yàlla ak yonentam booba yàgg na, mooy ba mu leen ko waxee te fasuñu ko yéene jëfe. Waxuma la ak mu koy bind nag ñu taxaw ne ko doo ko fi binde, kooku geneenu mooy la. Kon saaba yi moom ci làmmiñu Cheikh Baye yàgg na ñoo may yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon ñoom est-ce que ay nit ñu sell lañ? Comme yonent day tereel dara nga bëgg a ngay jaar xaar weneen yoon wooy jaar wudul woowa, li yonent wax arrangé wu la, fas yéene woo ko def, nga teg dil ba xas ci yonent bi ne yonent bi day déliré, day wax waxi ku dof, waxi ku feebar ak nangam ak nangam. Loolu nañ ko seet ba xam ŋàññi googu am na ŋàññi gu ko féete kaw. Nañ seet loolu ba xam am na ŋàññi gu ko féete kaw. Ba tey Cheikh Baye waxaat ba tey.
Waaw, waaleykum salaam, marhaban. Waaw, xam naa ne de même inna rajula la yahjuru wala ahjurun wala la yahzi. Man wax naa fi benn ci yooyu, xaw ma ñaar, te yooyu yëpp ki wax wax ji moo wax loolu de. Yeneen riwaaya la rek bi damaa indi bi la bi ma gënoon a jege rek mooy Sahihul Bukhari hadith numéro 114. Mais yooyu yëpp riwaaya yooyu yëpp am na, te yooyu yëpp am na ci yoo xamante ne dañ naan qaala baaduhum, te qaala baaduhum boobu tasatturan lañ ko def. Waaye benn wax benn nit ki la moom moo wax wax jooju, inna rajula la yahjuru ma lahu ahujrun ahjara innahu la yahzi galabahu lwaju. Benn wax ji la rek. Waaye xam nga Boroom xam-xam bi bind xadis bi rahimahullah dafa daanaam daal dafa am tafannun, dafa am kii torop ci léeg-léeg kii ay xadis yeeg yooyu, defar ko ci saalixu li tasatturan li baadi al ashxaas. Waaye riwaayaat yooyu yëpp am na. Xam naa kay xaalu bi moom ñoom xëy na ki wax loolu moom moo juum, man dégguma ko sax, waaye daal li ma xam mooy qaala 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 fulaan bi ñu wax moom tudd nañ tur, te mooy ki ma photo bi ma la dugalal nii.
Léegi ba tey maa ngi delluwaat di laajaat ne xadiisu yawmi raziya moom ku déglu da nga xam ne waa ji moom jéemul, xalaatul sax di ko jéema wéradil, déedéet. Moom kay lépp lim ci ni muy doxee sax mooy lépp luñ ci wax wér na. Ndax léeg-léeg day askanale Seydina Omar wax yoo xam ne wax yi amul ci téere yu wér yi, amul fenn fu mu wéree, waaye loolu lépp daf koy jax boole lépp xëpp ko ko. Maanaam wax na fii ci audio bi nee na qaalu a hajar a hujuran yahjuru ak nangam ak xalabahul wajau ak yépp kenn moo wax loolu, kenn ko wax, te kenn kooku mooy Seydina Omar, moom moo wax lépp. Kon baat yi nga xam ne dafa moom Baye Niass dafa Cheikh Baye daf ne baat yi dafa ñàkk teggin, xam nga ñàkk gi mu ñàkk teggin sax moo tax ñu koy wër a naan xaala baaduhuma xaala nangam, ci noonu mu ko jàppee. Kon baat yi moom tegginewul. Kon Omar moom dina wax ay baat yu tegginewul ci kanamu yonent ba nga xam ne ruwaat yi dañuy mujj obligé di ko nëbb, di wax xaalu bañ ko ko askanle, ndax yuy baat yu ñaaw la. Xaala baaduhum bañ ko ko askanale ndax baat yu ñaaw la ak nangam ak nangam. Seydina Omar moom maqaamam gaaw naa wàcc démb ca live ba, maqaamam dafa yéeg ba bu xadis waxee wax ju ñaaw jëme ko ci moom sax damay dàq xadis bi. Tey maqaamam dafa wàcc ba lépp lu ñu wax même bu wérut moo ko wax. Maqaama yi dafa gaaw, waaw maqaama sax da nga fay toogi fan, waaye maqaam boo démb yow sa maqaama dafa yéeg yéeg goo xam ne bu ñu waxee ci xadis même bu nekkee ci Buxaari yi ñu ne yaa jëfandikoo gu ñàkk teggin, loola dañuy dàq xadis bi, damay dàq xadis bi man. Léegi tey sa maqaama wàcc wàcc gu toll ne yi ñu wax doon ko askane ñeneen, ma ne yooya nëbbatu la, yow la. Baat yiñ ne dafa tegginewul ñu koy askane ne dafa am ñeneen ñu ko wax, du ñeneen, yow la. Xalabahul waja'u gi nga wax la nga ci jublu mooy fexe ba ndigalu yonent bi du dox, yow la. La yonent bi bëggoon a bind te moo di nga xam ne moom la bëggoon a bind te moo di ne diw mooy toog su ma fi jógee sama gannaaw diwee toog, ka dox ca ndigalu yonent booba def ci xar ci tànk tubayam ne ndigal gi du wéy, yow la. Yow mi sa maqaama yéegoon démb ba lu ñu wax ci xadis bu juuyoon teeg ay teggin damay dàq xadis ba, yow moomu tey lii yépp yaa ko def, lii yépp yaa ko def. Ba tey Cheikh Baye tadifalagul benn xadis fii ñu toog nii ci yowmul xamis bi dara. Xadis ba mu doon wax tadifal na ko sax, te tadifal ko moo ko tax a jóg, te taxoon nit ñi doon wax xadis booba nee na tadifal ko moo ko taxoon jóg. Tey xadis booba la saxal fii, leeral ko ne Seydina Omar moom moo ko wax, moom mu bif yére yonent bi, moom moo ko doon di ko attaqué, moom moo ko poñe, moom moo ko nangam, moo ko nangam, yépp Seydina Omar a ko def. Yahjuroog a hajaraag yi nga xam ne dañ ne qaalu ak qaala baaduhum yépp, mu ne du baaduhum de, yooyu yëpp ay dil la rek. Omar la moom moo wax wax jooju, wax ji xam daa ñàkkee teggin bañ koy askane ñeneen, moom moo ko wax. Waaw, Omar moom luy mbiram ba tey Cheikh Baye wax. Léegi nag bii ma bëgg a indi nag te ci même waxtaan bi la, dafa am ñaari mbir yu ci am. Mooy li ci jëkk mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a digle ni ñu ko tontu. Xam nga li jiitu wax na ne tontu yépp moom kenn nit la, te mooy Omar. Kenn nit kooku ci bii may bëgg a indi te ci même waxtaan bi la, daf cee wax ne kii boobu, maanaam yonent bi ba mu ne nañ naa leen bindal loo xam ne lan tadillu ba'dahu abadan, nee na niñ ko tontoo moo ñaaw, tontu bi moo ñaaw ci boppam. Ku toll ne yonent bi nga naan nga koy wax loolu, nee na loolu moo ñaaw. Lu ñaaw loolu kan moo ko def? Moom la askan Omar ne moom moo def wax ji. Léegi Seydina Omar moomu mu askan wax jooju nga xam ne tontu bu ñaaw la, moom moo bifoon yëre yonent bi. Lu tax nga dàq xadis ba ci ne xadis bi dafa suufeel maqaama Omar, Omar du def loolu? Lii lu tax dàqoo ko moom bii lu tax dàqoo ko? Waxuma la dàqoo ko sax, waaye dangaa jël yeneeni riwaayaat yoo xam ne ñeneen lañ wax, qaalu bi siixati jami, qaala baaduhum, nga ne yooyu yëpp te gisoo fenn fuñ ne la Omar la de, mais yooyu dil la, yow yaa comprendre affaire bi dil la, da nga koy kii. Loolu benn la ci wax ji mu wax ne tontu bi ñu tontu yonent bi moo ñaaw, te tontu bi bu ñaaw bi kat kenn ko wax de, moom wax na ko ci audio bii jiitu, kenn rek ko wax loolu, te mooy Seydina Omar. Léegi tontu bu ñaaw boobu Seydina Omar nañ ko askan, te taxul mu dajjiwul xadis bi de, dafa saxal xadis bi moom ba pare wax ne xadis bi tontu gi ci nekk gi Omar tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tontu bi moo ñaaw ak yu mel noonu. Léegi nag beneen aspect bi ci gën a garaaw mooy li ñuy wax ci muwaafaqaatu Omar, ne Omar léeg-léeg da daan dëppoog Alxuraan, mu ne loolu gëmu ko, gëmu ko ndax lu ci baree bari wérul. Waaw, lu ci baree bari wérul. La ca wér lan la? La ca wér nan la demee? La ca wér moom bu fekkee benn sax ci wér, benn boobu ni mu demee moo di ne yonent daf bëggoon def dara, Omar daati génne xalaat ba xalaat ba mu génne Alxuraan, même bu fekkee benn la, ànd ak dara da lu ci bëri wérul. Loola ay wax la rek, danañ ko munaqasha fi mahalliha, waaye ñu déglu Cheikh Baye li mu wax ci tontu bi mu askanal Omar, ni mu ko ñaawloo ba noppi nag ni mu dàqee nag maanaam muwaafaqaatu Omar tamaaman.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, marhaban sëriñ bi, soppe bi, marhaban, maa ngi ziyaara bu baax. Wallahi man wax ji sax jubluwuma la ci yow, daa tombé rek ma jàppoon sa vocal, waaye dama doon wax bi si fa amma parce que depuis démb ba léegi maa ngi topp li fi jot a xew tuuti tuuti. Waa xam nga buntu taawil léeg-léeg nit ki daf lay may fooy taawilee nga mën koo taawilal, waaye bu fekkee par exemple lafzu yi ñëw ci xadis yi, boo ko xoolee man am na yoo xamante ne daan naa ko dégg, gëwma ko woon sama diggante Yàlla, waaye bis ba ma jàng yóbbee ba ma ubbi téere gisal ko sama bopp, yaakaar naa page bi ma tiimoon samay ronqañ da koo tooyal xepp, ndax damaa xam ne lii dama koy natt ci sama bopp. Xam nga maanaam mbir yi boo bëggee mu gën laa jege, il faut nga di ko natt ci sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira wa fi anfusikum afala tubsirun, comme li alxuraan di wax. Moo tax léeg-léeg lépp lu laal yonent bi man dama koy natt ci sama bopp, surtout sama diggante ak samay waajur wala sama diggante ak samay sëriñ wala sama diggante ak samay mbokk, chaque jour ci laa koy natt. Léegi buñ ne yonent bi rek, man automatiquement damay imaginer sama sëriñ bi ma gën a jege muy Cheikh Mahi Cissé, moom lay teg sama kanam. Léegi muamalaat yi ñu Yàlla digal ci Alxuraan ji ñuy jëflante ak yonent bi, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ak yu mel noonu yëpp, istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuxyikum, maalakum yaa kaza, maalakum kaza, maalakum kaza. Damay teg Cheikh Mahi ci sama kanam, ma xam ne tey jii man Cheikh Mahi bu ma santoon yenn yi, maanaam xalaatuma sama 100 000 xel xalaatul di ko bañ wala di doxalee neen na ni awma loolu saman wa taa. Léegi ku mel ni Sayyidina Rasulullahi bu tëddee ne indil leen ma ma bindal leen loo xam ne du ngeen réer, xam nga déjà arab bi leer na, ituuni bi kitaabin aktub lakum kitaaban lan tadillu baadahu abadan, ci benn lafzu ba abadan du ngeen réer. Ci beneen lafzu ituuni bi kitaabin aktub lakum kitaaban lan taxtalifu baadi abadan, du ngeen wuute sama ginnaaw mukk. Maanaam tontu bi moo ñaaw. Maa lahu ahajrun wala ahajara, comme yeneen lafzu yu waxe, waxi dof lay wax wala dafay déliré, loolu moom lay firi ci arab ay yahzi fil kalaam. Boo delloo ci xaamus bu Fayruz Abadi daf naan la xujru ay yahzi fil kalaam, mooy koo xamante ne waxi dof lay wax.
Dafay déliré, dafay kebetu, li muy wax xamu ko, ku tàqali ko xelam, maanaa yooyu lay jël. Léegi ku mel ni rasulullahi nga mën koo askan wax jooju noonu, man dama jàpp ne Cheikh Mahi Cissé lu ma jaxasoo jaxasoo, lu ma tiit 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 tiit, am na yenn lafz yoo xam ne du ma ko adressé jëmee ci moom. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yokk ko wér, mais ci xaala bu mu mënti nekk, Yàlla tere bu ne ma indil ma ma defal la nangam, du ma ne kii dafay déliré wala xamut fi mu nekk. Léegi loolu bu dee ci suñ sëriñ sii la, naka ci ki nga xamante ne waxuma la sëriñ, waxuma la wàlliyu, waxuma la xutbu, yónnentu yi moom moo tax Yàlla sàkk leen, bind leen, jox leen nubuwwatu. Wa iz axaza allahu mithaqa nabiyina lama aataytukum min kitabin wa xikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminuna bi wala tansurunnahu qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidin. Yónnentu yi kooku nga mën koo tiim naan ko da ngay déliré, li ngay wax ni ay waxu caaxaan la, ngay wax nii waxi dof la, xamoo li ngay wax. Kanta waxu diw sàngam daan na wax nangam aaya dëppoog moom, man wax dëgg Yàlla aslan gëwuma ko, parce que lu ci bëri bëri ci loolu wérut. Da am na boroom xam-xam yu koy soutenir waaye wérut. Li ma jàpp mooy bu dee Yàlla ci xeet wi dina dem ba am ku muy juum, ku muy àndal ngir juumloo yonentu bi, kon balaa caa ñu yónni woon kooku moom moo gën. Bu dee yonentu bi ñu wax ne Yàlla moo ko tànn, moom mooy xaritu Yàlla, moom mooy dëppoo Yàlla, bu dee yonentu boobu moom mooy mën a taxaw ci kaw minbar ne inna Allaha qad farada alaykum alxajja fa xujju, fa qaama rajulun wa qaala fi kulli aamin ya rasulallah, fa sakata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xatta qaalaha salaasan wa qaala zaruni ma taraktukum fa law qultu naam la wajaba walaw mastataatum. Yonentu bi taxaw ci kaw minbar ne Yàlla farataal na ci yéen aj, na ngeen aj. Benn waay jug ne ko ndax ci at bu nekk la. Xaaral ma kii balaa muy gën a gudd. Alafu bëgguma audio yi di gudd trop. Ma ne yonentu boobu taxaw ci kaw minbar ne Yàlla farataal na ci yéen aj, na ngeen aj néegu Yàlla bi. Benn waay jug ne ko ndax at bu nekk la. Yonentu bi noppi ba waa ji répété ko trois fois. Yonentu bi ne ko bu fu ma yem yem leen fa. Bi nga laajtee nii bu ma waxoon waaw rek mu war. Maanaam xoolal yonentu bu mel noonu fa Yàlla, nga xam ne fi mu taxaw fu mu mënti doon, bu ne waaw Yàlla tamponné, bu ne déet Yàlla tamponné. Maanaam kii mooy Seydina Rasulullahi bi ñu xam, ki nga xamante ne bu ne waaw Yàlla tamponné li mu wax, bu ne déet Yàlla tamponné li mu wax. Même bu nekkutoon lu war bu waxee rek Yàlla waral ko, même bu nekkoon lu war bu waxee Yàlla teggi. Koo xamante ne génn na comme niñ koy waxee, génn na naafila guddi, génnaan naafila guddi, génnaan naafila guddi, ñu ne ko ñeenteel bi lu tax génnoo, mu ne damaa bañ Yàlla waral ko ci yéen, parce que bu continuer waatoon di génn Yàlla waral ko. Léegi ndax kooku la ñuy wax naan wax na dara juum, keneen wax beneen xalaatam, Yàlla wàcc dëppoo xalaatu keneen, bàyyi xalaatu yonentu. Maanaam xalaatu yonentu boobu mu waxoon, même bu doon wal iyaazu billahi njuumte la, moom la wax yu bi di àndal. Li yonentu bi wax fa Yàlla loolu mooy am. Maanaam ma joxe yoon beneen exemple. Xam nga naan sàngara dafa xaram. Yonentu bi wal iyaazu billah bis bu ko naanoon mu dagan, konoon naan sàngara mooy nekk jaamu Yàlla. Maanaam wa ma qadarullah xaqa qadrihi bi Yàlla di wax ci alquran, nahnu xatta al an ma qadarna rasula sallallahu alayhi wa sallam xaqa qadrihi, loolu moo ñu sonal. Maanaam xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim bi ñiy wax ci salaatul fatihi ak di wax ci yeneen salawaat yi, dañ ko joxagul yonentu bi ba léegi. Te Yàlla jox ñu ay misaal ci alquran. Moo tax toujours may wax ne yonentu bi ci alquran bokkut ak yonentu bi ci xadis. Yonentu bi ci alquran Yàlla daf ko, da nga koy dégg, laa tarfa'u aswaatakum la leen wax, waxuma ngeen di ko contredire bu waxee, wala ngeen di ko weddi, wala ngeen di ko poñe, wala ngeen laa tarfa'u aswaatakum. Ci axi kuñ ne la laa tarfa sawtaka fawqa sawtihi, nga taxaw di ko poñe, di bif yéreem, di def nangam, di def nangam. Allahul mustaan de, wallahi allahul mustaan. Maa ngi tuub bu baax.
Léegi nag ma bëgg a def leeral nag pour indi nag léegi nag audio ba nga xam ne mooy fa jazabahu Umar. Fa jazabahu Umar, lan moo taxoon ñu indi ko fa? Xam nga leeralal nañ la fii ne la xaalu yeeg xaaloo baat yooyu ñàkki teggin yooyu nga xam ne tontu yu ñaaw la, kenn ko def te mooy Seydina Umar. Te kooka wax ji ñu wax naan da daan dëppook Alxuraan ak yooyu yëpp dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Léegi kooka waxuma la lii, waaye day def leneen sax.
Xaalu yi ñu nëbbu nii di ko waroon ko askane ko ñeneen pour di ko suturaal. Déedéet, am na feneen fu mu gën a leere foo xam ne moom fa jazabahu Omar, Omar bi fi yére ba. Déglu leen bu baax 2 minutes bi nga xam ne moom laa dugaloon man. Lii weesu ci yéen nga xam ne xaalu ak xaala li mu ci wax moom Cheikh Baye wax ne xaalu gi dil la, dañ ko suturaal noonu, mais xaala la. Wax jooju nga xam ne wax ju ñaaw la, kenn na ko wax mais dañ ko bëggut a wone. Am na feneen fu ma am feneen foo xam ne moom dafa leer ne moom dafa jëfandikoo jëf ju ñàkki teggin. Lii moo doon maxallu shaay, maanaam sabab bi taxoon mu wax ko lii la woon. Léegi yii ma indi yépp ñoo jiitu, mu door a ñëw nag pour wax buy tàmbali da nga ko dégg bu baax. Dana wax waa ji ne ko démb yaa ngi fi nekkoon di wax diggante xaaloo ak xaala, dama lay indi lu gën a leer. Xam nga xaalu duñ xam kan moo ñàkk teggin, te man gëm naa ne xaalu boobu xaala la waaye dañ koo suturaal. Léegi ñàkk teggin gi du foofu kese, am na feneen fu ma am feneen fu ñàkk teggin. Déglul fii ma wax la. Léegi nag ñu déglu Cheikh Baye lan la wax waa ji liñ doon waxtaan démb ak lim koy àggalee moom.
Xam naa ma daal di la bàyyeeg bii rek incha allah, comme démb moom da nga doon werante ci ne xaala xaalu la. Xadis bi xadisu Buxaari la, moom mooy xadis numéro 5796. Xaddasana Sadaqatu axbarana Yaxya bnu Said an Ubaydillah qaala axbarani Naafi an Abdillah qaala lamma tuwfiya Abdullah bnu Ubay jaa ibnuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah a'tini qamisaka ukaffinuhu fihi wa salli alayhi wastaghfir lahu. Fa aataahu qamisahu wa qaala ida faragta minhu fa azinna, falamma faraga minhu aazanahu bihi fa jaa liyusalli alayhi fa jazabahu Umar wa qaala alaysa qad nahaaka allahu an tusalli ala almunafiqin? Fa qaala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir allahu lahum. Fa nazalat wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Léegi man waxuma ci ne xadis bi wér na wala wérul, maanaam ñàkk teggin gi nekk ci xadis bi laay wax. Yow yaakaar naa par exemple murid nga wala ngay tijaan wala ngay qaadir wala ngay laayeen. Boo dee murid nga, nañ jël exemple ci sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ndax tey ji yow sa ëdëb sa teggin may na la Sëriñ Tuubaa jug pour def dara ngay bif yéreem di ko xacc? Xadis bi ñëw na ci yeneen lafzu, waaye dama laa indil lafzu bi rek. Fa jazabahu Omar, mu bif ko xacc ko. Ndax yow sa teggin may na la nga def noonu ak Sëriñ Tuubaa? Man sama teggin, bu dee man taalibe Baay laa, est-ce que sama teggin may na ma Baay Ñas jug pour def dara may bif yéreem di ko xacc? Te lii bul fàtte ci kan la, ci kiñ la wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawtihi, maanaam bul ekkati sax sa baat ci kanamam ngay bif yéreem. Yaakaar naa murid bu toog ci kanamu Sëriñ Tuubaa dina sëgg ba bu pitax nekkoon ci bopp bi wala picc du naaw. Taalibe Baay bu toog ci kanamu Baay dina sëgg ba bu picc nekkee ci kanamam du naaw. Sàkkantuma nag taalibe yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lii benn la, xaydun min faydin.
Kon léegi nag yaa ngi door a comprendre xadiisu fa jazabahu Umar, xam nga jotewul dara ak yowmul xamis. Lan moo tax ñu indi ko ci débat wu yowmul xamis bi, raziyat yowmul xamis? Fa jazabahu Umar, loolu jeneen jëf la ju Umar def. Léegi dafa am lu ñu doon saxal fii ne Umar a ko def te jëf ji rafetul, te mooy yahjuru baatu di askane yonent bi ay hadayaan ak déliré di wax waxi dof ak waxi ko feebar. Loolu lañ doon askane ne benn waaye ñëw ne du Omar, ndax waxuñu xaala Omar, xaalu lañ wax. Ñu ñëw ne ko xaalu jooju dil la gaa ya ko teg. Léegi mu dëgër bopp ci loolu, ñu bëgg ko indi luy wone ne Omar moom du tey la ko mës a def. Omar da koo def ci yeneeni barab, yeneeni barab. Léegi ne ko nag moo tax Cheikh Baye ne ko léegi yow comme démb da nga fay nekkoon naan xaaloo xaala lañ wax ak yu mel noonu, kaay ma jox la bii. Bii nag moom moo gën a leer. Fa jazabahu Omar, waaw, fa jazabahu Omar, Omar ñàkke ko teggin, maanaam ñàkke teggin gi ci xadis bi. Man lii moo tax ma jël audio bi rek yóbbu, mais damaa déglu lépp ba agsi fii nag.
Xam lim doon wax ak liñ doon wax ak nangam ak nangam. Bii nag moom daf ma ci gën a déranger man, moo taxoon ma jël ko nag. Waaye bi ma ko jëlee itam dagguma ci dara, 2 minutes 18 secondes la. Audio bi nam wàccee noonu laa ko dugalee, dagguñu fii dagg fee dara, déedéet. Bu fekkee ne dafa bëgg ñu xam ni xissa bi demee woon, xissa bi nii mu demee nii ma ko leer lii moo gën a leer sax luy leer, ndax képp ku wax ña wax ba tey jii ñëpp lay dugal. Léegi nag mu ne Seydina Omar moo maanaam ñàkki teggin gi ci xadis bi lay waxtaane. Léegi nee na gëmul xadis bi léegi. Te fii kat ku déglu te dégg te xam li ñuy wax nga xam lu tax ñu indi fi xadis bii ci débat boo xam ne yow mu rësiye la, ñu am lu askan la Omar ci wax ju ñaaw, am ku koy weddi, ñu bëgg koo indil yeneeni xadis, yeneeni xadis yoo xam ne moom ñàkk teggin nga ma nga fa. Mu indi ko bi mu ne fa jazabahu Omar qaala alaysa allahu qad nahaaka. Lii dañ la yóbbu ci benn xalaat sànq ba muy weddi waxu imaam Ali ja ne imaam Ali ñàkkeewul teggin yonent bi, mais loolu ay teggin la, du aw du ak waqaaxatu, ndax moom waxul ne yonent du ma ko def, daf ne ko naka laay faree, naka nee na daf ko laaj. Omar fii lan la wax yonent bi? Alaysa, xanaa alaysa du laaj moom, alaysa allahu qad nahaaka. Ali ba ko yonent bi farloo loolu mu bañ a far itam ciy teggin la ko teg, daf ne ko naka laay faree loo xam ne dëgg la. Fii tamit Omar bim téewee yonent bi sallallahu alayhi wasallam poñe ko comme ni Baye Niass di wax, poñe ba mu ko boñee daf ne ko alaysa allahu, moo benn siixa bi la, mu ne kële dafa laaj bokkut ak moom, loolu ximmatu maanaam adabu Ali la, waaye du waqaaxatu. Léegi kële bi fi yére moom même bu fekkee dafa laaj, laaj ga ñàkk teggin la, jëf ja ñàkk teggin la. Seydina Ali ba mu bañee far moom ba mu ne kayfa am xoo nangam, kooka itam moom ay teggin la, moom laaj bee teggin la, laaj bi ñàkk teggin la. Nii la ñuy def ci diggante saxaaba yi, jël fii dóor fii. Lii nag kon ku ko dégg leer na ci sa bopp lan moo taxoon fa jazabahu Umar, xadis boobu lu ko indi ci biir waxtaan wuñ doon waxtaane ci yawmul xamis. Li ko indi mooy dafa am ku wax ne qaalu ahajar, moom moo am. Kon wàllu loolu ñu wax ne baat yu ñàkki teggin la, kenn xamul kan moo ko wax ndax qaalu la. Moom mu ñu wax ne qaalu boobu dil la, qaala rek la, qaala qaaloog xalabahul wajaoog yépp nee na kenn ki moo ko wax, kenn nit, te mooy Seydina Omar moo ko wax. Waa ji nag nanguwul lool nag, mu koy indil yeneeni barab yoo xam ne Omar moom wax na fa wax joo xam ne du noona, ju ñàkki teggin la ak nangam ak nangam, ba nit ñi ne hóob nag mu daan ne dama jublu woon weddi xadis bi. Même booy weddi xadis bi kenn def noonu di doo ñëw rek daal di ne xadis bi dafa ñàkk teggin, ne da nga naan xadis bi gëwuma ko ba mu leer, xadis bi dafa wuute ak adab bi Omar, loolu nga waroon wax, door a indi xadis bi, wala boo ko indee pare nga wax ko, waaye indi xadis bi daal ne xadis bi dafa ñàkk teggin, bàyyi noonu dem, après ñu ne hóob nga daal ne noonu dama cee jublu woon, dama cee jublu woon, da nga koy wax ka fekkewul débat ba, ka nga xam ne suivrul débat bi, waaye doo ko wax ki am audio yépp, xam fi ngeen tàmbalee, xam la nga wax, la nga waxoon, li nga wax, li nga wax ba fii nga agsi tey, nga bëgg a gëmloo kooku ne ko man dama ci jublu woon yëkkati Omar, te mu xam ne yow gotti nga Omar ca kaw di raam bay agsi ci xadis bii tey. Ba tey mën naa indi Baye Niass muy waxaat ba tey.
Waaw sëriñ bi, ah déet, xam nga xadis sax dafa sori, parce que xadis mën naa wér, mën naa bañ a wér, waaye saar boo xamante ne chaque jour xëy na nit jàng ko te du ci bàyyi xel. Wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda Allahi xayrun min allahwi wa min attijarati wallahu xayru raziqin. Suratul jumaati nga xam ne xale yi gën a ndaw mokkal nañ ko. Yonent bi taxaw di xutba, benn waay ñëw di jaay, ñëpp jug bàyyi fa yonent bi ba mu des quelques personnes yu néew, ñu bàyyi fa yonent bi dem ci seen commerce ba. Ba Yàlla wàccee ci aaya wa iza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima.
Allahul mustaan rek, allahul mustaan.
Léegi ba tey wax ji lan moo ko indi ci biir débat bi, maanaam wax ne wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'iman, moo di ne waa ji dafa bëggoon di sellal saxaaba yi ak di wane saxaaba yi ñu màgg lañu, ñu nangam lañu, kenn wareesu leen a laal, naa dàqal leen yenn njuumte yi ñu leen di askane ak nangam nangam. Tàmbalee ko nag ci Seydina Omar Ali Sakho, loolu doon jéem a def pour Cheikh Baye woon ko ne nag saaba yi ci boppam daa am ñu ay ndigal ak yooyu sax nekkuñ ci woon, ñoom teggi ndigalu yonent bi du dara ci ñoom. Omar mii nga gënoon a fonk nii def na ko fii ci yow mu raziya, nga koy jéem a weddi, indil naa la beneen xadis te mooy fa jazabahu Omar. Yeneen jigéenu yonent bi sax dañ koy def, mooy yun yan shud nakal add la loolu, jigéen ñi dañuy def loolu. Beneen bi itam yonent bi day mu ne lool sax dafa sori, maanaam ay xadis ak wér na ak wérul, dama lay indil aay Alxuraan boo xam ne ñoom saaba yi dañoo mooy ndigal, te mooy wa idaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda Allahi xayrun min allahwi wa min attijaara wallahi xayru raziqin. Loolu moom yonent bi dafa doon xutba, nee na ñee am lu am njëgg mu ñëw, gaa yi daw bàyyi ko fa, nga xam ne ñoom ay kii yi intéressé wu leen. Maanaam loolu noo koy def, maanaam lan mooy maxallu lii ñu indi ko ci biir waxtaan te bàyyi fa xadis ya, mooy dañ laa bëgg woon lu gën a leer mooy gu saaba di mooy ndigalu yonent bi ci tayeef, loolu lu ko gën a leer amul. Léegi nag jëlal bii yow. Ba tey Cheikh Baye wax pour wone ne Omar la mu def njuumte la, du ay teggin du dara. Léegi nag nañ ko kii ñu jéggi ko, maanaam nañ d'accord ne loolu njuumte la, du teggin du nàngam, ñu jéggi dem. Nee na loolu lañu war a def. Loolu nag ci audio bii nii di ñëw ci la ko waxee pour ñu mën a tëj waxtaan wi, nga xam ne kon fan la dale, lan moo ko taxoon a jóg, lan la doon saxal ba fi ñu agsi tey.
Tey tamit li ma mottali la ci ne bokk na ci saxalal la ne duwut ne lépp lu yonent bi wax ci jamono jooju rek lañ ko wax xalabahul wajo, waaye ci lii kese la, parce que lii lañ xamoon lan la bëggoon a def. Am na yeneen riwaay yu ñuy indi yu ñuy wax naan dafa wax ne anfizu jaysha Usama wa axrijul mushrikina min jaziratil arab wa nangam ma nangam, mais loolu après ñoom dañ koo def. Jayshu Usama boobu noonu Seydina Abubakar bi muy toog rek dafa takk jayshu Usama bi ebal ko. Te lu tax mu def ko? Parce que Rasulullah bu fekkee ci mafhum boobu la nañ wax ne xalabahul wajo, xëy na ba muy wax loolu da doon feebar bee metti woon rek, waaye jublu ci woon loolu noonu. Loolu yëpp ci même place bi la ko waxee, waaye ba mu ko waxee noonu loolu moom amuñ ci problème. Ba mu ne indil leen ma nag ma bindal leen, ñu ne ko léegi de déedéet. Lii mooy problème bi. Maanaam man sama problème ci yenn xadis yi aslan dafay jugee ci maanaam ginnaaw gi wéral giñ koy wéral ba pare yenn boroom xam-xam yi koy chara buñ ñëwee di jéem a layal loolu. Kii nga ne yow du maasum, yow yaa nangu ne du maasum, kon ku dul maasum mën naa juum, waaye mënoo accepter njuumteem ci kaw suuf. Te yow yaa wax ne duwul maasum, waaye mënoo accepter ñu ne la lii njuumteem la, même bu njuumte li saxee. Kii nii yow yaa wax ne maasum la, yow yaa wax ne maasum la, mu bokk ci sawi pas-pas, waaye maasum boobu saa yu njuumte ñëwee nga këpp ko ci kawam. Finalement kan mooy maasum ci ñaari? Est-ce que du ne kon da ñuy lëre rek, waaye kee nga jàpp ne moom mooy maasum ci baatin, taqiya ngay def rek? Parce que man bu ma jàppee ne maam Daam Lo duwul maasum, war naa mën a nangu maam Daam Lo juum, ma ne Yàlla na ko Yàlla jéggal, waaye lii moom njuumte la moom. Après point à la ligne, ñi jàll ci leneen. Njuumte loolu noonu ñi bañ ko cee topp, bañ ko ko jéem a layalal, bañ ko koo jéem a tabrial. Par exemple Yàlla tere, Yàlla na ko Yàlla musal ci loolu. Maam Daam Lo lu mu baax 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 baax, bu naanee sàngara, naan sàngara la tudd, loolu njuumte la. Mënoo koo taawil a taawil ba naan lem lay naan wala meew aljana lay naan, sàngara la, sàngara la, njuumte la. Yàlla na ko Yàlla jégal, waaye loolu njuumte la, kenn du ko ci topp. Lu mu bon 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 bon, bu jullee wala mu oor wala mu azaka, loolu jëf ju baax la, Yàlla na ko Yàlla saxalal. Waaye nag kii moom maasuum la, Kii Yàlla moo ko ne moom amul lenn lu muy def ci bànneexu bakkanam. Kon kii jëfam dafa war a uuteeg ay jëfi kële. Kii amul lenn luñ ko war a taawilal, luñ ko askan ci lu ñaaw rek wérut. Kooku ko askan kooku moo juum, parce que Yàlla moom moo ko setal ci Alxuraan. Bu fekkee loolu la setalu Yàlla ci Alxuraan amul njëriñ. Kon nii la ñu war di xoolee mbir yi. Man nii lay xoolee mbir yi. Sayyidina Rasulullah yaa ma gëm loo ne maasum la, ma gëm ko, mu bokk ci samay pas-pas. Kon kenn mënta am dëgg ci kawam. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Sayyidina diw, Sayyidina diw, yaa ma wax ne duñu ay maasum. Kon kullu ibnu aadama xattaa'un, dañuy juum. Bu juumte amee nañ nangu ne luñ juumte lañu jàll ci leneen. D'autant plus que ki ngay wax nii moom ci boppam moom mooy saxalal boppam juumte. Des fois taxaw na ci kaw minbar di xutba, am lu mu wax, benn jigéen gàgganti ko, mu ne imraatun asabatu umarun axta. Léegi bu dee imraatun asabatu umarun axta ci kaw minbar mën na koo wax digganteem ak benn jigéen, luy tee ñi wax ko ko digganteem ak Sayyidina Rasulullah. Waaye boo demee ci sharxa yi, léeg-léeg da ngay yenn borom xam-xam yi, léeg-léeg da nga leen di bëgg a doo xam sax, doo xam li nga leen di bëgg a def, doo ko ñemee wax, doo ko ñemee wax. Boo gisee ñu naan la waaw Seydina Omar dafa fiir ci sharia, dafa fiir ci diine, dafa yërëm xeet wi, mafhumul muxaalafa bi mooy ne kon yonent bi fiirul ci sharia, yonent bi fiirul ci xeet wi, yonent bi yërëmul xeet wi, yonent bi fiirul ci diine ji. Loolu mooy mafhumul muxaalafa bi, wal iyaazu billahi taala. Ku wax loolu te xam li muy wax génn na ci diine ji, parce que laazimu xawlu boobu kufru la. Nañ nangu ne juum na, ku màgg la, juum na, Yàlla na ko Yàlla jéggal njuumte loolu. Lim def ci lu baax moo ëpp loolu. Innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat, ñu jàll ci leneen buñ bëggee noppalu.
Léegi nag kon mën nañu taxawani fii, comme nag film bi fii lay war a jeexee nag dëgg-dëgg, ndax su fekkee dem nañ ba ne léegi nag waa ji juum na, juum na, erreur la, erreur la, nañ ko nangu. Kon fa jadabahu Omar yooyu ay erreur la, yenn rasul sasam yahjuru ay erreur la, fu yonent bi waxee nga wax yooyu ay erreur la. Waaye Omar li mu def ci lu baax moo ëpp daal, maanaam léegi toog di ko layal. Te moom fii lim fi wax dafa wuute ak lim ñu bëggoon a gëmloo ci live bi. Live bi daf ñu gëmloo ne Omar ci boppam moo àgg ci daraja joo xam ne buñ ko askalee lu dul noonu dañoo war a weddi hadis bi. Omar waxul yonent bi de. Fii nag moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lépp luñ ko askan ci njuumte du dëgg. Waaye keneen ku ndax mooy maasum bi, keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay kullu ibni aadama xataa. Kon Omar bu fekkee ne dafa def loo xam du noona te téere yi indi ko, dañuy d'accord ne du nii, ñu jàll ci leneen. Kon moom waxul pour ñu weddi hadis bi de, déedéet, nañ ko jërul ñu lay ay lay yeeg yooyu yi suraax yi def, nee na loolu da ko jërut. Ñëpp dañuy weet, dañuy juum, dañuy nàngam, dañuy nàngam, jeex na. Kon moom dafa juum, Omar dafa juum, fa jazabahu téye gim téye mbubb yonent yi erreur la. Ni la yonent bi wax mu ne yonent bi bu leen ko jox xasbuna kitaabullahi, erreur la, buñ ko jéem a lay ndax du maasuum, ndax moom ci boppam dafay reconnaître ne moom day juum. Imraatun asaabat wa umarun axtaa, wa umarun sax xaw ma nañ koy waxee, umarun wa umaru axtaa, wa umaru wa umaru axtaa. Léegi maanaam Omar dafa juum, Omar day reconnaître ne juum na, kon nag juum na, maanaam fa jëta boobu Omar njuumte la, duy teggin. Yonent wax ba pare nga itiraat ne xasbunaa kitaab la, duy teggin, loolu njuumte la. Yooyu yëpp Omar moo ko ñàkkee teggin, loolu ay teggin la, ñàkkee teggin la, ñàkkee teggin yooyu nag ay njuumte la, nañ ko jàppee njuumte. Kon est-ce que dafay wax pour ne xadis yi wérut? Est-ce que dafay wax non, dafay wax pour ñu reconnaître ne Omar a ko def, mais njuumte la, ndax moom du maasum, yonent bi kese mooy maasum bi. Kon nag daanaka jàpp naa ne ku bëggoon lu leer te doon wax ne man damaa gaawtu ci li ma doon wax, et puis dafa am lu tax moom ma ko doon def wala nangam ak nangam, léegi nag xam naa ne mbir yi war na leer lan la doon défendre ak lan la doon yëkkati ak lan la doon daaneel, ak da doon wàññi xorma Seydina Omar wala déet, wala daf ko doon jéem a yëkkati. Waaw, daf ko doon jéem a yëkkati, daf ko doon layal Wala da doon weddi xadis yi, wala da ko doon saxal. Loolu lépp ku bëgg lu leer leer na ci yow. Te kat xam nga 42 audio mënoo indi lépp. Waxuma la 42 audio, ma nga am ay 20 et quelques audio yoo xam ndaw sa kese mooy wax, nga am ay audio yu baree bari yoo xam ne Ali Sakho kese mooy wax. Léegi yooyu nit bëgg laa gëmloo ne comprendre li xew. Yow nit kooku même bu dee Cheikh Baye yaa comprendre, même yaa doon wax, mais yow comprendre li xew yow, ndax li xew a ngi nii ci kanam nit ñi. Léegi nag maa ngi annoncé képp koo xam ne bëgg nga, boo ma envoyé message ma envoyé la audio yëpp, nga déglul ko sa bopp, àtteel sa bopp. Audio yi soxna si wax yëpp ma yónnee la ko, nga déglul sa bopp, àtteel sa bopp. Audio yi Ali Sakho wax ma déglul sa bopp, àtteel sa bopp. Bëggee ma jox la numéro am nga wax ak moom, àtteel sa bopp. Yëpp mën nga ko def. Su fekkee da ngaa jàpp ne man nag man maa awul ciw yoon, nga laajte sama numéro, nga yónnee ma message wala nga woo ma téléphone ne ma fii da nga fee juum, lii da nga fee kii nangam. Man xam lañ ma conseillé lépp def naa ko. Bul waxati aw sa ndax daal gis nañ ne du noonu, bàyyi ma bàyyi ko wax. Affaire bi dafa xaw a tàng nangam ak nangam, ñu wàccee tàngoor yi. Xam-xam lañ doon wax ca 1 ba 4 ba tey. Kañ lañ fi saaga ak wuññi te moo waxoon lii, moo fi waxoon lii, saaga woon na diw, ŋàññoon na diw. Kan moo fi doon wax loolu? Kenn wax ko fi. Man defuma ko man. Man li ma def mooy lii la wax ci débat bi, lii mooy tontu bi, lii la wax, lii mooy tontu, lii wax, lii mooy tontu bi. Loolu kese lañ fi nekk, nekkewuñ fi leneen. Kon nag ñu jéggalu ñëpp, ñu baal ñu àq nag, te xam sunu objectif mooy défendre saxaaba. Te saxaaba boobu nag wala saxaaba yooyu nag dañ leen a ŋàññi nag ci làmmiñu Cheikh Baye. Loolu moo tax nag ñu adressé wax ji jëme ko moom. Lu tax jëmee ko ci Chia yi? Loolu mooy seen mbir. Ñu jëmee ko moom ndax moom nee na bokk ci. Comme bokk ci nag, kon waroo bokk ci ñiy ŋàññi yow. Waaw, te ŋàññi gi nag dees ko war a tuub, dees ko war a tuub. Amaa man luy sama mbir nag, wala lu ma war a def ak lu ma warta def ak lan laa gëm ak lu ma gëmul, loolu du woon débat bi. Nekkuma woon tamit ci li nga gëm yow ak li nga wax ak la nga séq ak diw ak la nga wax ak diw ak foo juddoo, fooy kii, fooy nangam, yooyu yëpp amaluma njariñ. Te lu ma ci mënti xamit te xam naa ci dara nag, waaye du ma loolu du débat. Man débat xam-xam rek laa ci xam. Wax nga nangam nangam ji ndax xam-xamee na wala déet. Man du ma tuumal nit, du ma dagg audio kenn, du ma jaxase kenn ak mboolam. Damay wax rek li nga doon ak li nga def. Na ko nit ñi xool nag ba xam li nga def noonu la wala déet. Man bari na damay dégg ku nekk wax ne ah yoon woowu da ko war a bàyyi, warul ngaa ñi saaba yi loolu nangam nangam. Man daal dama daan déranger wu ci yenn waxam nangam ak nangam. Ah kon nag même ñun ñëpp ànd nañu ak yow, waaye nag yoon wi nga aw da nga ko war a teggi, da nga ko war a teggi. Loolu mooy maslaha bi nga xam ne moo la arrangé, moo arrangé ñi ngay waxal ñëpp, bëgg mbir yi dugg seen bopp. Amaa nag su fekkee ne ay xalaati chia moom nga am yéene tasaare ko, ñun am na yéene itam ànd ak yow rek, loo tasaare itam ñu jéem koo leeral. Loolu mooy sunu objectif, ndax ñun dañuy xeex rek, xeexal dëgg, xeexaluñu jëmm, xeexaluñu sax suñu tariixa. Waaw, ñépp la ñuy xeexal, tasawuf la ñuy xeexal, ku ñu laal la ñuy xeexal, ku ñu wax ci moom xam-xam lu xam-xamewul la ñuy xeexal. Ku bëgg a dugal sunu bopp xale yi ak sunu mag ñi ak ñi nga xam ne daanaka yëruñ téere yi, nga bëgg a dugal seen bopp luy wone ne li ñu gëmoon ñoom ak seeni mag dees ko war a weddi, ña ñu joxoon gëdd ñoom Seydina Omar, nga xam ne sëñ Touba, Alaaji Malik, ñépp, sëñ Abba Sall, Cheikhu Tidiane jëm kaw, ñépp dañ leen doon tagg, màggal leen, fonk leen, teg leen ca kaw. Ñooña nga dugal ci seen bopp lu ñu gottee ñooñu. Ah ñun buñ amee fulla nag danañ wax nag daan ne nag nii nga bëgg a def Seydina Omar nag du nii moom. Man nag ba ma koy def dama doon préparer lu ci am am ci, maanaam mahma yakun min shay, faalewu ma loolu. Waaye alhamdulilah sax ma fekk nag ñeneen ñu ànd ak man ci loolu, ay kilifa yu mag yu ciy wax, def ay raddu, di ñaawlu mbir mi. Kon alhamdulilah, man damaa jàpp na xeex man rek maa koy xeex sax, man fa loola fa seen yéene. Te man mënuma arrière, man problème mu arrière laa am. Waaw, lu may wax su ma ko gëmee ca lay continuer, kenn du ko dindi. Waaw, ñu ngi jéggalu ñëpp nag, léeg-léeg nga wax wax ju kii wala nangam, njuum te tamit l'erreur moom est humain, comme niñ koy waxee, maanaam nit moom mooy juum, mooy def kii, mooy nangam nangam. Moo tax boo juumee ñu wax la ko rek yow.
Waaw, buñ la ko waxee nga ne dañ laa iñaane nag, da ngay sonn ci njuumte ngay yàgg. Man nag boo ma joxee ab conseil, même bu jógee ci yow dinaa ko jël, bu jógee ci keneen dinaa ko jël, dinaa ci wax sama xalaat ak yu mel noonu. Kon man awma eneel, awma kenn ku ma bañ, amul kenn. Waaye nag bëgguma kenn di wax lu dul noona di ko dugal ci bopp nit ñi, man may toog di xoole te xam ci dara, du ma ko def. Loolu moom même bu fekkee loolu mooy en, man pare naa pour en ñëpp. Su fekkee loolu mooy mbañeel, pare naa pour bañ képp kuy def loolu. Su fekkee wax jooju moom mooy jàppal nit dara, mooy règlement de compte, man pare naa pour def ak ñëpp règlement de compte laa wax nii, man règlement de compte. Waaw, képp koo xam ne dangaa wax loo xam ne suñu ko dugalee ci suñu bopp nit ñi bokkut ak yaru mag ñi, maanaam lañu mag ñi yare woon ci fonk saxaaba ya, gëm leen, teg leen ca kaw, am ku ñëw bëgg a gotti Sidna Omar ne nañ ko wàccee, def ko def ay erreur, dafa def nangam, dafa def nangam ak nangam. Loolu ñun ñu bëgg koo nangu, bëgg koo gëm, gëm ne Seydina Omar da doon def wax jëf joo xam ne jëf ju ñàkki teggin la ci kanamu yonent bi salaay salaam, di ko def jëme ko ci yonent bi. Ñun ñuy toog naan noo nangam déet, ñun amuñu fulla. Su boobaa golo yi ñooñu tane. Ku am say mag da nga leen di fonk, kenn du leen laal. Sunu mag ñi nag saaba yee ci jiitu, ku leen laal dang ñu dégg. Bu fekkee loolu mooy règlement de compte, pare leen pour signer ma ay règlement de compte pour ñëpp, pour képp ku laal saaba yi rek. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.